Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen ñu nuyu ku nekk ci turam ak ci santam. Li ñuy jaajëfal bu baax a baax ci suivre bi ngeen di suivre seen télévision 5 TV Sénégal ak seen site internet sénégal5.com. Di la ñuy gërëmaat bu baax a baax a baax ci déglu bi ngeen ñi déglu saa su ne ci seen décortique yi nga xam ne moom lañ leen ñuy jagleel saa su nekk. Tey nag dañuy ñëw ak yéen pour wax leen ne Sénégal 5 mi ngi préparé benn série bu bees tàq. Série bi nag mi ngi ko tuddee Sama School. Sama School nag mooy maanaam sama école, sama béréb boobu nga xam ne mooy béréb bi may jàngee. Série bi nag dafa nekk série boo xam ne nii day wax ci wàllum éducation, série boo xam ne nii aussi day jàppale parents yi, di jàppale élèves yi, di jàppale étudiants yi, di jàppale enseignants yi ci béréb yi nga xam ne moom la ñuy jàngee. Série bi nag dafa am ñaari pàcc. Am na pàcc boo xam ne nii étudiants yi dañuy wane seen comportement saa su nekk, mooy comportement yi ñu wane si biir classe yi. Te comportement yi am na comportement yu bon, am na aussi comportement yu baax. Ci loolu aussi série bi aussi day wane ndaka la parents yi war a doxalee ci seen kanamu njaboot. Mën na nekk parents yoo xam ne nii duñu yar seeni doom, am na parents yoo xam ne ni au contraire dañuy yar seeni doom. Série bi aussi dana wane élèves yi nga xam ne dañuy jàngi am ay moyens, ba sax suñu jàngi seen école yi ay oto yu rafet moo la ñuy déposé. Beneen bi aussi série bi dana wane ay élèves yoo xam ne nii dañuy jàng ci yenn écoles yi, mais suñuy jàngi amuñu ay moyens. En général dañ leen ñuy wooye mooy ñoo xam ne nii amuñu ay moyens, comme kuñ naan pauvre, amoo ay moyens ba booy jàngi sax doo am paas booy jàngee diggante fi nga dëkk ak fi ngay jàngee. Série bi aussi day wane mauvais comportement yi élèves yi wala étudiants yi di doxale saa su nekk ci seen école yi, mooy maanaam étudiants yi def seen i rasta di dugal, di koy dugal seen école yi, étudiants yi def ay dégradé di koy dugal seen école yi, étudiants yi sax di tent seen bopp yi, di takk ay jaaro comme ay jigéen. Ci loolu aussi am na jigéen yoo xam ne ni pareil dañuy jël seen bopp bi di koy tent, wala aussi ñi toxu wala ñuy def du n'importe quoi dans les écoles. Ci loolu aussi yenn parents yi ñoo toog jël initiative pour sensibiliser étudiants yu nga xam ne dañoo jël yoon bu bon. Par contre aussi série bi dañoo utiliser ay ténor, c'est-à-dire artistes yi gars yi gën a ràññee ci réew mi, ñi sensibiliser étudiants yi, ku mel ne Saneex, ku mel ne Tafa Ox bu Pod et Marichou, ku mel ne Bonbon ngeen koy gis tout le temps ci série Adja wala yenn théâtre yi, ku mel ne aussi Jean Michel, ku mel ne aussi ay actrices ak ay acteurs yu mag a mag mag nga xam ne ràññee ngeen leen ci série yi ngeen di seetaan saa su nekk ci Sénégal. Ci loolu aussi série bi am na école boo xam ne nii moom la jël, école boo xam ne nii nekk na école boo xam ne xam nañ ko lool ci réew mi. École bi mi ngi tudd Cefas. Foofu la ñu tourné série bi, foofu la ñuy defee série bi. Te boo xoolee aussi Cefas dafa montré foofu noonu excellence ak rigueur envers ses étudiants. Loolu moo tax école bi tudd Cefas, mais série bi tudd Sama School. Du yàgg ne bientôt da ngeen ko seetaan ak da ngeen comprendre ndaka la ak nan la ak lan lay série bi wax. Série bi nag képp ku ko seetaan ak képp ku ko xaar da nga xam ne kat yaa ngi xaar lu rëy, yaa ngi xaar lu neex. Ñu ngi la ñuy jaajëfal bu baax a baax, di la ñuy gërëm, di la ñuy sant si suivre bi ngeen suivre seen télévision 5 TV Sénégal ak seen site internet sénégal5.com.